Damay nuyoo ba pare, di tàmbali nuyoo bi ci ñi ma fi fekk, ba pare di jéggalu ci retard bi, parce que joxoon naa leen heure, te heure bi ma waxoon antuwul. Jàmm ak pexe Yàlla ak dogalam. Donc dama leen ciy jéggalu ba pare, yéen ñi toog te xam ne toogaay neexul, samay nawle ngeen, ma mën a avancer. Di nuyoo nag.
Man organisé wu ma de, sama yoon nekku ci.
Sant Yàlla bu baax.
Man presse bi laay fajal, mais sama yoon nekku ci ñeneen.
Bi mu ma mayee kàttan ba mu mën a def lii may def tey, di julli ci yonent bi, di sant sama sëriñ, Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu baax mi, di sant soxnaam mi nga xamante ne mooy sama wéeruwaay, ndax àdduna dafa toll foo xamante ne boo amul wéeruwaay da ngay neex a wax. Te ku ne xam na ni soxna Baali Mbàkke mooy ndeyu daara yi, moo mën a uuf ñëpp. Man mi mujjee ñëw nag, ñu xajal ma ci. Kon dama koy sant balaa maa continuer, di leen sant yéen waa Kaay Ma Jaay La, ndax dama leen di sant ci sant boo xam ne am na commencement waaye amul fin. Li waral nag suñu toogaay tey, damay ñëw droit au but, parce que temps bi li dem dafa bari, te xam naa ne ñu ngi guddi, te li ñu bëggoon def yëpp kon duñ ko mën a def. Donc damay dugg ci débat bi directement. Xam naa ne bëri nag ñu ngi poser question: pourquoi point de presse bi, lan moo ko waral? Ñu bëri ñu ngi koy wax, li ko waral dafa bari, parce que li ñu war a waxtaanee entre ñun, il faut mu leer. Xajatul ci groupe, xajatul ci biir néeg. Li tax ma indi ko fii, c'est pour am loo xamante ne dama leen koy bàyyi yéen ci seen bopp, même su fekkee bokkatoo leen sax sama foire tey, bu ngeen demee beneen foire ngeen mën ko faa yóbbu, parce que Kaay Ma Jaay La, c'est pas juste quelque chose de boo xamante ne dañuy ñëw rek, ku ne présenté wu, photo wu, kaf foore, ku ne dem. Dama bëgg képp ku ci bokk, képp ku ci bokk, même soo bokkatul ci foire Kaay Ma Jaay La, beneen foire boo bokk nga am loo fa yóbbaale. Moo waral nag point de presse bii tey, parce que dañoo ubbi groupe, macha Allah, defe naa bu ñu doon 400 personnes jege nañ ko. Donc ñu ciy sant Yàlla bu baax, parce que c'est pas donné à tout le monde nga ubbi groupe, ñëpp ñëw bëgg cee dugg. Kon donc dañuy doon sant suñu borom, di leen sant yéen ñi ñu wóolu ba ñëw bokk suñu groupe. Donc point de presse bi tey, li ko waral mooy dañuy waxtaanee njëriñu foire ak lan moo waral foire. Ñu bëri ñu ngi dem foire, mais xamuñu, peut-être ambiance bi léegi moo leen ci boole ak li nga xamante ne xew na, tendance foire. Léegi instant bi tendance la, ñëpp ñu def foire. Ku defoon vente privée tey, su ko bëgg nga def foire, mais loolu doon sant Yàlla la. Mais dañ leen wax tey jii lan moo tax ñu war a dem ci foire yi. Ñun ñëpp ay jigéen lañ. Boo xoolee, ku ci nekk yaa ngi yor stock boobu dul jeex ci sa kër. Ku ci nekk ba nga dalee jaay ba tey, am na stock boo xamante ne tëna la boo xamante ne mënoo koo jaay. Kon tax tey boo bokkee foire, pour man war ngaa mën a góorgóorlu ba mu indi stock boobu. Damay gis foire bu amee, xale yi dañuy daw di wuti bagage. Moo jaru ko. Am nga bagage yu bees wala am nga lu fi des, xoolal la desoon daaw ak daawaati jéeg, nga indi ko. Pourtant boo ko indee, kase prix bi tey, bu fekkee yow 30 000 francs nga ko jëndee, nga ñëw jaayee 15 000 wala 10 000, bagage boobu li ñu ko jëndee woon day génn sa loxo. Mais pourquoi nga bëgg a daw dem tukki, defaat billet d'avion, jëndiwaat yeneen bagage yu bees? Pour man jaru ko, doo ci génn 100 %. Donc suñu tegee ne tey Dabaye mu ngi def foire wala Adja Kouyaté mu ngi def foire, jarul ngeen di daw bay daanu. Xoolal bagage ba nga dese woon daaw ak daawaati jéeg, nga indi ko ci foire bi. Tey bu fekkee yow am nga tuuti loo mën a order, loo mën a commandé bitim réew, nga commandé boole ko ci. Mais bu fekkee da ngaa bëgg a dem ci foire Dabaye, bëgg a yóbbu bagage bu bees, bëgg a fay place, ah, day xaw a métti nag, te jamono neexul, te il faut ñuy dimbalante entre jigéen. Su ma sañoon li may wax day am ñu ko noté, parce que ñëw ñu fi rek pour solo, maquillage, photo, vidéo, dem. Dépassé nañ loolu quand même. Tollootuñu fu ñuy naxantee. Daaw ci heure bi maa ngi woon sama première édition, dañoo fecc woo moo caam lëmbal def lu ñu sax ku ne dem. Mais moment bi ñu toll nii, il faut ñuy waxtaan di waxante dëgg, parce que nag Sant Yàlla, foire yi bari na trop, mais nag bëgg nañ képp kuy jógee ci foire tamit, même soo fa jaay, nga am njëriñ loo fay jëlee. Avantage foire mooy maanaam tey boo ci bokkee, lu ci mel ni ma jël sama sister Silla. Xam nga man avant xaw ma la woon, maa ngi la xamee ci sama foire. Tey avantage bi nga mën a am yow mooy ki nga xamante ne kenn xamu ko, mu ñëw bokk ci foire. Tey benn avantage bu njëkk bi ngay am mooy fexe mu xam la, wut ci connaissance. Comme li may wax ci groupe bi, fexe leen jëlante numéro. Ku ci nekk ki nga dend mën ngaa échanger ak moom numéro, c'est quelque chose de plus. Yow tey man ayaa bi xaw ma ko woon, am naa numéro, mu am sama numéro. Li muy liggéey ak li may liggéey du benn. Maa ngi jaay dara, maa ngi jaay cuuraay, moom mi ngi ci ñaw, mu ngi ci leneen. Tey mën na am lu ma intéressé, man tamit mën naa am lu ko intéressé. Kon pourquoi pas ñun suñu biir ñu jéem a jaayante suñu biir balaa ñoo dem ci foire yi? Am jigéen nag yombul, comme on le dit tout le temps, yombul, mais nañu fexe ba wàcce tension yi. Man mii sax des fois mu yéeg ci groupe bi, ndax des fois nga gis ku jógee fee def yoo xamante ne mooy loolu, mais lépp rek nañuy muñalante ci biir groupe bi. Déjà ma avancé ci avantage bu foire, wax naa ci benn point, mooy maanaam tey kenn ku la xamul woon dina tax ñu xam la. Deuxième des choses, foire boo ci dee ñëw, man pour man waroo indi yenn bagage yu cher yi, parce que bu fekkee da ngay jaay bagage buy jar 300 000 ak 200 000, nga bëgg a indi ko ci expo, pour man day xaw a metti. Nañu dimbali yombalal ñu ko ñun ñuy organiser foire yi, parce que des fois nag nga organiser ba pare di dégg ay diw jaayul. Xam nga loolu tamit neexul ci xol, ndax ku organiser bu ne bëgg nga ña fa ñëw fekk si la jaay. Troisième des choses, damay gis da ngay organiser foire, dëgg la, lu ñu koy jekk pour mën a bokk, même soo mënul bokk, waxtaan ak nit ki, xool noo duggee. Mais da ngay gis koo xam ne day toog ba ci fin ba mu doog a ñëw bokk. Bu ñu ñëwee suba la foire bi lay bokk. Te foire pour man publicité bi moo ñu tax a gën a dugg. Mais soo toogee ba ñëw suba la foire bi nga bëgg a bokk, ñëw nekk ca table yi ci ginnaaw di wër ci foire bi, foo romb ne ko jaay ma. Nañ arrêté loolu tamit. Jigéen dafa doy waar, jigéen dafa doy waar, dañu waxante dëgg. Li ma naqar yëpp dinaa ko, waaye yéen bu ngeen paree li leen naqar, bu leen neexee ngeen wax ko. Waaye man tey li ma naqari tey laa am occasion pour wax ak yéen, parce que tamit neexul. Damay organiser foire, man 3 mois à l'avant damay def annonce. Imagine nga def ci annonce boo xam ne 3 mois à l'avance nga ko def, nit ki nee na damaa bëgg a bokk, mais duñ la wax clairement li ñu bëgg. Dañ naan la tey, suba, gannaaw suba, ba bañ ca suba la foire ba mu ñëw ne la dugal ma rek, foo ma teg baax na, nga jël ko teg ko ci fi nga xamante ne fa la war a tegu. Ndax man sama foire amul xaaj ak seen, ndax bu amoon xaaj ak seen, yaakaar naa ne chaque jour samay xarit ngeen gis ci kanam. Man ñi ma jege ñëpp war nañoo mën a xam sama jikko. Dama ci jotee ñu bari ci loolu. Da ngay inscrire, ñu dugal la, da ngay bokk comme ñëpp, ñu teg la fi ñu teg ñëpp. Amul kii sama xarit la, amul kii du sama xarit, amul xaaj ak seen, parce que liggéey liggéey la. Mais mënuma concevoir nga bàyyi ba fin temps nga ñëw cotiser ba pare ñu teg la ca ginnaaw te yow d'accord nga ko, nga toog ba mu neex la di indi nit ki ay plaignant ci biir foire bi. Soo ma ko defee mu la faale, te beneen yoon boo ñëwee bëgg a bokk doo dugg, ndax Yàlla dogal na ni mënumaa ñaaw, sama kanam rëy, ma ñàkk fay. Loolu Yàlla defal ma ko, du dëgg. Ñu continuer toujours ci foire bi. Ñu leen di laaj tey jii, am na ci ñoo xam ne ñu ngi dem foire, mais duñu xam carrément lan lay soxla ci biir foire bi. Booy dem foire, minimum mooy war ngaa yor sa carte de visite, ndax foire du chaque jour ngay dem ci foire jaay. Non, non, Yàlla mooy jaay, yonent bi di jënd, mooy xool bu ko soob mu jënd fa.